Waaw, dañ ñëw pour teewe ko rek, comme artistes yëpp dañ ñëw pour teewe ko. Waaw, espérer ni dinañ ci gagné, gëm sax ni dinañ ci gagné, di ci gagné waat chaque année, ñuy ñëw di gagné waat ci kàttanu Yàlla. Loolu la rek.
Combien de fois ngay ñëw ci Raaya Music Awards bi?
Bi mooy première fois bi. C'est ma toute première fois.
Ok, noo ko découvrir bu première fois ñoo ci nominé?
C'est pas la première fois ñu ma si nominé. C'est juste la première fois ma siy teew, mais daan nañ ma si nominé, mais dafa daan fekk boobu maa ngi université di am ay cours, di jàng, te nekkuma woon Dakar, UGB laa nekkoon. Loolu moo tax, mais maa ngi siy kontaan bu baax. Même ba ma daawul ñëw, maa si daan kontaan bu baax.
Noo gisee initiative bi des jeunes sénégalais yu bëgg seen réew, ñu créé ko, di nominé ay jeunes artistes yoo xamante ni ñu ngi bay seen waar ci milieu showbiz sénégalais?
Nekk na lu rafet, nekk na lu nice, nekk na lu rafet, nekk na initiative bu nice, parce que nit booy def dara, satisfaction lay nekk, nit yi di ci am reconnaissance, di am reconnaissance ni li ngay def mi ngi nice, mi ngi am ñu muy neex ak yëpp. Lu rafet la, lu rafet lool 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 la sax.
Alors, est-ce que yaa ngi gis sa musique fi ko sénégalais yi teg ak yow ni nga koy defee bu dugg ci xolu biir sénégalais yi? Est-ce que yaa ngi xam boobu kii boobu la dimension?
Ba kontaan naa ci lool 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 lool. Xaw ma nag carrément sama musique lan lay def ci nit, parce que nit mënoo xam li maanaam li mbir di def ci biir nit ki ci jëm boppam. Loolu nit mënu koo xam, parce que loolu biir xol la, xol moom la fa ne, nit rek koo xam. Mais xam naa ni daal man, ça me fait plaisir may gis nit yi di waaw di béggee li may def, di si kontaan. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, lu ma neex la, neex na ma, te maa ngi si sant bu baax, di ñaan Yàlla li may def mu leen di gën a neex rek, ñuy gën a kontaan, parce que loolu rek laa si jublu, lu neex lu neex jaam ñi, waaw.
Alors Amadou, ñu ngi.
Maa lay fay.
Lan lañ la nominé?
Man de, defe naa artiste de l'année, meilleure collaboration de l'année. Bu dee am na beneen, xaw ma ko de, parce que waaw.
Lan moo waral collaboration yu bari?
Ah, parce que collaboration moom mooy clé wu succès su musique daal. Xëy na ñun sénégalais yi ñoo ko tàmmul di ko def, parce que ñun tellement que da ngay jugee fële, keneen jugee fële, yéen ñaar ngeen bokk lu ngeen bëgg muy musique, ngeen am si même objectif yi, am lu ngeen yóbbu seen kër après. Mais bu ngeen commencé jug, nit yi dañuy commencé di leen diiralante mbagg: kii moo mën kii, kii mën na kee, kii mënul kii. Te loolu amul sens en fait. Ñun li ñu war a def mooy boole suñ doole. Dëkk bu ndaw lañ nekk, musique bi amul xaalis bu bëri boobu noonu trop comme ni ko yeneen dëkk yi amee. Te loolu noonu, li ñu mën a dooleel mooy ñu collaborer: man ma indi li ma am, keneen indi lu ma am, public am moom déglu ma si affaire boobu, sama public yow déglu la, nga jël ci li ma am, man ma jël ci li nga am, après mu def pff. Loolu noonu mooy secret bi quoi. Loolu la.
Ñu gis nga nekk ci beneen niveau bu bokkul ak niveau bi nga nekkoon, et li gën a jaaxal ñu bari mooy niveau bi, maanaam yéeg bi ni mu gaawee. Lan moo def loolu?
Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def. Du man, du kenn, Yàlla la. Yàlla moo mën lool, waaw.
Sa duo ak Wally Ballago Seck, foofu la ñu dugg directement, parce que bokkoo ci artistes yoo xam ne ñi ngi ko doon xaar ci 2024 bi nga def duo ak Wally Ballago Seck. Kan moo def choix bi, yow la wala moom?
Def naa choix ci benn, mu def choix ci benn. Man, waaw, man benn son bi maa ko moom, benn bi moo ko moom. Waaw, dama ko yëg, mu yëg ma, mu ne ma nañ def benn, ma ne ko ñëw tam nañ def benn, mu nekk ñaar. Moom moo ma njëkk a contacté. Waaw, après ci lañ defaalee beneen bi. Noonu la demee, waaw.
Nga liggéey ak Wally Seck, mu am leneen loo xam ne def na ko ci sa carrière ba.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Mais encore une fois nga daal di am trophée.
Waa, ak cant la, ak cant la, ndax dañoo gëm ni Serigne Touba loo ko way rek day dugg ci xol, rawatina nag lu sunu jàmbaar ji bind, Cheikh Ahmadou Kara Noreyni, wax naa ko sànq. Kon nag bu fekkee dañ koy def at mu jot, muy neex sénégalais yi, at mu jot bu màggal Touba di egsi sax, ñuy am ñuy ressentir benn pression ci sénégalais yi. Ndax bu ma nee sénégalais yi, du murid yi kese de, am na ñoo xamante ne bi nii ay taalibe Cheikh lañ, am ñoo xamante ne bi nii bokkuñu sax ci diine gi, waaye dañuy woo di ñu soññ naan ñu: "Fan ngeen toll, fan ngeen toll, fan ngeen toll?" Te sénégalais yi am nañ fulla goo xam ne li ñuy def, wax dëgg Yàlla, bu neexuloon kenn duñu soññ. Kon nag sénégalais yi lañ koy delloowaat trophée bi, sénégalais yi lañ koy joxaat ginnaaw buñ ko tegee ci loxol sunu kilifa Cheikh Ahmadou Kara ba pare.
Mais sëñ Ahmada, est-ce que mbir mi tamit gisoo ni war nañ ko mën a changer, maanaam daal mu jóge ci màggal Touba képp rek, ñu boole ci yeneen bés yi quand même, mais nag màggal Touba ba màggal Touba lañu gis sëñ Ahmada?
Ah waaw, xam naa bu ma ci amee ndigal dinaa ko defee ni ngeen ko bëggee, waaye comme murid ndigal ndigal jëfe, te ñun ay taalibe lañ, ni ko sëriñ bi bëggee rek lañ ko fas yéene di defee. Bu ñu sëriñ bi joxoon ndigal ne ñu chaque semaine ngeen def benn, Wallaay, chaque semaine dinañ def benn, ndax macha Allah, li mu bind ci ku tedd ki bari na lool ci waxi wolof, lakk jeexalu ko. Waaw, léegi nag ndigal li la ñuy wéyee rek. Waaw, ndigal li daal moo tënkoo noonu ci màggal gu jot.
Sa diggante ak Jaxmaan, parce que dañu gis complicité bu am solo am.
Moom day sama mbokkum taalibe, di sama cousin nag ci deret, waaye cousin ci deret gi, mbokkum taalibe gi moo ma ko gënal, ndax pas-pas gi. Abdou Lahad ku am yar la, ku am teggin la, ku fonk doomu aadama la, te ku mën li muy def la. Li tax ma gën ko jàpp nag mooy taalibe gi. Waaw, looloo tax ma gën ko téye, moo tax ma gën ko jàpp. Mënoon naa xool ni rek ne sama cousin la de sang, ma téye ko, waaye déedéet, taalibe gi, xam li may xam gi may xam li muy dund ku tedd ki. Loolu nag dañuy gëm ni c'est normal, ndax Serigne Abdou Lahad lañ ko tuddee, te Serigne Abdou Lahad moo ko uuf tudd ko. Waaw, Serigne Abdou Lahad ko uuf tudd ko. Jamono rek moo am nu mu laaj nii rek, muy artiste di yëngu ci musique, moo tax bëggul fësal turu Abdou Lahad bi, moo tax muy tuddoo Jahman Express, waaye Abdou Lahad Thioune la tudd.
Lan lay def ci yow tey? Ñu bari ko wax mu ne ki nga xamante ni moom moo di sëriñ bi daal daf ma neex, ndax sëriñ bi dafa tey, dafa yaru, dafa dal quand même. Tey loolu bu ñu koy wax, nga nekk Mbàkke Mbàkke di sët ci Sëriñ Touba Mbàkke.
Ah, kon day mel ni ñu ngi ci yoon bi rek. Loolu bu ko nit ñi di wax, kon loolu aw sas la, ndax am na loo xam ne bu la ko nit ñi seddalee rek, kon da ngaa war a gën a serrer la ceinture, maanaam gën a takkaat sa laxasaay, xam ne kon yaa ngi ci yoon wi. Waaye nag bu mu la tax a naa ko mukk, ndax am na kàddu yoo xam ne da nga koy def der, takk ko sa ndigg, bu ko doxee mukk, boo ko doxee rek gis ci sa bopp. Waaw, kon nag loolu nit ñi di wax, dañ koy santewaat sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo nu yar, tette ñu nii nu mel, moom lañ koy sante. Ndax kat bu bëggoon ñu mel neneen, xëy na ñu mel neneen, waaye saa su nekk ci lim ñuy soññ rek mooy nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nangoo liggéey ak fonk suñuy waajur. Loolu nag dafa ëmb lépp, fonk say waajur ba ci ki la mat bàyyi ci mbedd mi, mbaa mu mat la nijaay sax, sa waajur la. Kon respect boobu muy bëgg muy mutuel ci mbokk taalibe yi, ci xarit yi, ci am da jàmm yi, ci dëkkandoo yi, ci sénégalais yépp rek, ci noonu la ñuy jéem a doxee ba pare di ci soññ mbokk taalibe yi ngir ñuy góorgóorlu ca loolu. Ndax kat sëriñ bi fépp foo nekk tey, doomam, doomi xol mbaa doomi deret, ambassadeur am nga war a doon. Maanaam kenn warulaa gis rek di xeeb sëriñ bi ci sa melokaan, ci sa doxin, ci sa comportement. Kon niñ lay gisee di wekk sëriñ bi mooy lan? Nga nekk ku respectueux, nekk koo xam ne jaamukatu Yàlla nga, nekk ku nangoo liggéey, nekk ku fonk say wayjur. Loolu boo ca nekkee rek, defe naa luñ la ñaanal rek dalay dal.
Ñu bëri dañuy laajte poids bi, ah macha Allah, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, Sëñ Ahmada am na nu mu fi meloon. Am na nu mu fi tolloon, ñu jékki-jékki gis poids boobu réer.
Macha Allah.
Lan moo ko waral?
Waaw, léegi comme xam naa internet yi seetaan, defe naa màggal Tuubaa bi passé ak léegi nii ma gis am na soppeeku de, defe naa. Waaw, kon damaa jot ndigal, comme dama am programme bu ma doon suivre nag ci régime ak sport, kilifa gi.